Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di jéggalu nag bu baax nag li ñu wanewul suñu kanam. Béréb bi ñu nekk moom moo ko laaj mi ngoog. Dafa am benn commentaire bu ma gis Facebook, ma bëggoon ci attirer attention sénégalais yi. Xam naa dinaa ko fa partager waale sax Facebook. Dafa am benn waay dafa wax ne tarixa yëpp benn la, yëpp yoonu Yàlla la, yëpp a baax, boo ci jàpp rek baax na. Après sax mu ne sëriñ bi bind na ne bu la neexee nga jàpp tarixa tijaan wala tarixa xaadir, ndax yooyu yëpp yoon yu baax la. Bi mu waxee lool nag, ma ne lii nii yàgg naa koy dégg ci sénégalais yi, naa ci def benn vidéo. Mbokk yi, lu am importance laa leen di wax ni ci histoire Sénégal, booy xool ci tarixa yi, tarixa bi fi jiitu mooy tarixa xaadir, moom moo fi jiitu, loolu amul sax werante. Léegi lan moo tax bu dee ne yoon yëpp ci Yàlla la jëm, exemple tarixa xaadir, sëriñu Bawol bi jàppoon ko ba pare yeneen sëriñ yi fekk ko fi, lan moo tax ñoom tënkuwuñ ci? Ndax nit su fekkee da ngay bàyyi dara dem di jàppi leneen, day fekk ne loolu ngay dem di jàpp ji da nga jàpp ne loolu moom moo gën, ndax loolu moom mooy xel nit. Naka ngay jàppee loo xamante ni yow bàyyi lu gën, bàyyi lu gën dem ci loo xamante ni gënul, wala li nga bàyyi ak li nga dem jàppi yépp benn la. Kon lan mooy importance su nga bàyyi ko? Kon foofu dalay wan ne ñoom li ñuy wax loolu du dëgg. Te beneen bi mooy tarixa laayeen bokk na ci tamit tarixa yi nga xamante ni Baay Laay moom moo leen mag, ñoom sëriñ si yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon exemple. Léegi ñoom lan moo tax demuñu topp Baay Laay, comme jàpp nañ ne yonent la, la moo tax toppuñu ko? Bañ na ko ba moom bu wootee sax daanaka wooteem du xumb, mooy appel yi, màggal yeeg gàmmu yi ñoo koy gën a xumb. Kon lan moo tax ñoom demuñu ranger yi ci Baay Laay topp ji ko? Kon moo lay wan ne loolu ñuy wax ñoom gëmuñu ko. Te tamit alxuraan si jëm boppam dafa weddi wax jooju noonu, yoon yëpp a baax, yoon yëpp ay dem ci Yàlla. Déedéet, benn yoon moom mooy yoon bu baax bi. Te loolu du samay wax, waxu Yàlla la. Chaque jour bu dee yaa ngi julli, yaa ngi koy dégg: ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi, yoon wu jub bi. Waxul yoon yi jub yi de, yoon bu jub bi, ihdina siraatal mustaqim. Léegi la moo tax ngay ñaan Yàlla mu teg la ci yoon bu jub ba pare nga jàpp ne yow yoon yi jëm ci Yàlla daa bari? Te beneen aaya Yàlla da koy gën a leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn jour ak saxaaba yi di firi benn aaya. Yonent bi mën a jàngale, mu rëdd benn rëdd bu jub xocc yaatu, mu ne leen: gis ngeen rëdd bii nii, moom mooy yoonu Yàlla bi. Mu rëddaat ay rëdd yoo xamante ni day dogaale yoon wi, nga xamante ni day mel ni comme genre flèche ci yoon bu jub bi. Mu ne yoon yooyu nag mooy subul yi, yooyu moom mooy yoonu seytaane yi, yoon yi nga xamante ni bopp yoon bu nekk am na benn seytaane bu fa toog di woote. Mu ne nag bu leen wàcc yoon wu jub bii ma rëdd. Mu tari ale aaya Yàlla bi nga xamante Yàlla day wax na: wa anna hadha siraati mustaqiman, lii mooy sama yoon wu jub bi, fattabi'uhu, na ngeen ko topp. Mu ne nag wala tattabi'u subula, gisoo, bu leen topp ñàll yi. Kon gis nga ko, Yàlla tàmbali naa diingat yeneen yoon yoonaat yi. Kon moo lay wan ne nit ñi li ñuy weddi nii ci Yàlla lañ ko jëlee. Yàlla moom moo njëkk a weddi yoon yoonaat yi. Pourtant Yàlla mënoon na wax rek wa anna hadha siraati mustaqiman, lii moom mooy sama yoon wu jub bi rek mu jeex. Waaye Yàlla deful lool, dafa wax ne wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu, na ngeen ko topp, lii moom mooy sama yoon wu jub bi, na ngeen ko topp. Ba pare nag mu tegal ñu te ne wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi, yeneen yoon yi. Kon Yàlla mi ngi diingat bu leen topp yeneen ñàll yi. Fatafarraqa bikum an sabili, mu ne boo leen ko toppee da leen di tàqale yoon wu jub bi. Te la chaque booy duggee ci àll, boo demee ci àll nga gis fa benn yoon boo xamante ni yoon bi daa jub.
Nga xamante ni yoon woowu noonu amul benn xaaxaam, amul benn ñax, jub xocc. Booy jékki-jékki rek di jàdd benn yoon bu sew, boo moytuwul yoon woowu te mu dagg yoon woowu noonu, après ci ay xaaxaam nga jëm. Kon yoon wu jub bi moom mooy yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, te moom mooy alxuraan ak sunna. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne képp koo xamante da ngaa topp leneen lu dul alxuraan ak sunna, boo ñëwee kër yowmal xiyaam duñ la ko nangul. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ, ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ. Saxaaba yi ne ko kan mooy ki bañ a dugg àjjana? Mu ne man ataani daxalal janna, ku ma topp dugg àjjana, wa man asaani faqad aba, ku ma bañ a topp nag yow yaa bañ a dugg àjjana. Léegi naka la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon jàngale lislaam ba mu mat sëkk, jàngale nan la ñuy wërree, nan la ñuy zikree, nan la ñuy jullee, nan la ñuy ajee màkk, nan la ñuy ziyaaree bàmmeel, nan la ñuy defee lii, nan la ñuy defee lële, yëpp mu jàngale ko ba jóge fi. Léegi après am ñeneen ñoo xamante dañoo ñëw, ñoom ñu jàngale leneen lu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Léegi après ñoom ñu bëgg néew nag ne loolu nag ci diine gi la bokk, waaye nag kenn du ko wax. Gis nga ni ñuy waxee ne topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ñuy waxee ne bu leen topp keneen ku dul Yàlla ak yonentam, parce que ñooñu binduñu ñu te Yàlla digaluñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci jëm boppam Yàlla daf ñu wax ne kii nii roykaay ngeen doon ci moom rek de, waaye bu leen ko jaamu, bu leen ko jox benn cëru Yàlla. Kon mbir yi dafa leer nañ. Ku bëgg a sànko yow yaay kiy sànko, ku bëgg a tegu ci yoon, yoon wi leer na de, yoon wi leer na nañ. Yàlla li mu wax dootu ci dellu ginnaaw. Yàlla nee na wa sabaxat kalimatu rabbika sidqan wa adla, mu ne sa kàddu borom jiitu na ko ba pare nag mu dëggu. Yàlla du wax waxeet, fii la doomu aadama di wax waxeet, waaye Yàlla subhaanahu wa taala la mu wax ci àjjana mooy am, la mu wax ci safara mooy am. Wa burrizatil jaximu lil gaawin, mu ne dinaa jege si safara diri ko indi ko pour ñan? Ñi nga xamante dañoo bewoon bañ a topp Yàlla. Nga xamante ne boo waxee rek ñu naan suñu mag ñi nangam nangam yu demee noonu, te yow doo xool sax lan la sa mag nekkoon wala sa baay nekkoon wala keneen ak keneen ki ngay topp ci lan la nekkoon, doo ko peser ci balaasu charia. Yow da ngay topp aveuglement. Te li ci gën a yéeme mooy ci diine dong lañ koy def, waaye duñ ko def ci leneen ci seen mbiru àdduna. Ñaata nit ngay gis koo xamante ne exemple day jékki-jékki liggéey ba am xaalis, bu amee xaalis li muy njëkk a def moom mooy day wut médecin boo xamante ne moom moo koy xoolal bëñam, dentiste lay wut, spécial dentiste. Bu fekkee ne mbiru yaram mu dem xooli koo xamante ni dermatologue la, mu nekk koo xamante ni moom moo koy xoolal yaramam. Su fekkee ne feebar bu mu mënti am wala soxla bu mu mënti am ci àdduna, moo xam menuisier wala maçon, ku qualifié lay wut. Léegi après yow diine nga ne yow doo ci wut ku qualifié, yow daal la nga fekkoon sa maam yi doon def wala li sa baay yi doon jàngale, yow ci loolu ngay nekk. Yow loolu mooy lan? Lépp nga nangu ci avancé, waaye diine nga ne yow doo ci avancé mukk. La mag ñi nekkoon rek, même bu fekkee ne sax nekk ñu woon ci yoon, nga topp leen ci noonu. Loolu soo sànkoo yow yaa sànk sa bopp, ndax Yàlla daf la may xel ba nga liggéeyee ba am sa xaalis, da nga xool médecin ba gën a aay nga dem foofu noonu nga fajoo fa, clinique ba gën a aay nga dem fajoo foofu noonu, maçon bi dàq tabax nga jël kooku, menuisier bi dàq defar lal nga jël kooku. Léegi nag yow sa diine ki nga xamante ne moom moo ko jàng ji woon ñëw nga ne yow doo déglu kooku. Ñooñu daal diine gu bees lañ fi indi, te ñooñu buñ lay wax dañ naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na, te xam-xamu diine loolu la. Léegi yow nga bëgg a jël ay gént Cheikh Ahmad Tidiane, ay waxu sëriñ diw, waxu nangam, waxu nangam, waxu nangam, bàyyi fi waxu Yàlla, bàyyi fi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo sànkoo bul jooy kenn, jooyal sa bopp, yow la. Beneen bi mooy Serigne Sambay, maa ngi koy dégg muy wax wax boo xamante ne wax bu siiw la, nit ñi dañ koy dégg, dañ koy wax, mu naan yoon yi jëm ci Yàlla comme suuf si, comme pepp suuf yi. Mbokk yi, loolu waxi caaxaan la, loolu du dëgg. Mbokk yi, ñaata pepp suuf moom moo am? Ñaata pepp suuf boo tibbee sa loxo rek, ñaata pepp suuf moo ciy nekk? Mu ne yoon yi jëm ci Yàlla noonu la toll, comme pepp suuf yi nu mu toll. Laa ilaha illallah. Loolu mooy nekkal chrétien, nekkal athée, nekkal juif, nekkal yahud, Nekkal lii, nekkal lële, nekkal lële, nekkal lële, waaye amul problème, yoon yëpp ca Yàlla la jëm. Wallahi, wallahi, loolu waxu caaxaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Moo tax Sénégal, billaay, des fois dañuy fonk kenn, teg ko borom xam-xam, fekk na yoo boo càmbaree ay waxam, ay réer la feese, ay waxi réer. Ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Yàlla nee na topp leen koo xamante ne du leen laaj payoor, ba pare mu tegu ci yoon wi jub. Koo xamante ne danaan la Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, kookoo jara topp. Barakallahu fiikum. Defe naa ne leer na.